Gi yépp fii ci Ouagadougou ndax FESPACO bi lay ñu leen di jox dig daje fii ak kay fan.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ak Jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Décret bi wax ñaata conseil la ñu war a fal ci département bu nekk ci réew mi, ñaata conseil ci commune bu nekk ak siège yi nan la ñu war a tëddee. L'Observateur ne nañu njiit réew mi Macky Sall signé na décret ba. Yéenekaay bi xamal ñu ne bu dee ci département yi, région bu Kees moo ci ëppale ak 280 conseiller, Njaareem topp ci ak 220, région bu Ndar topp ci ak 200 conseiller. Bu dee ci commune yi nag, Ndakaaru moo ci ëppale ay conseil municipal yi ñu war a fal, ndax ñoo ngi leen di xayma ci décret ba ci 3188 conseillers municipaux. Kees ñëw en deuxième position ak 2710 conseillers. Kédougou moo ci gën a néewle ak 804 conseillers. Libération nañu caaxaan faaxee ci local yi déwén yi, gaa ñi ñoo nga ca bu baax a baax. Ca Podor, kii di Racine Sy mi ngi sàkku ci Aïssata Tall Sall mu retiré wu, bàyyi ko mu dem. Nga dem ca Kaolack, Serigne Mboup doogu fa ne bu jotee ci mairie bi, mbooleem engagement bu mu jël dana ko respecté. Fii ci Ndakaaru, waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef yi wanoon ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi delluwaat nañu ca. Waa mouvement Gëm sa bopp di ñooñu Bougane Gueye Dany, ñoom déposé nañu seenub caution ba lem seenub reçu denc. La si ne kay nañu ñi ànd ak Abdoulaye Wade ci coalition Wallu Sénégal, bukki bi matt coalition yeneen yi matt na leen. Yëf yi bu doon jàngoro la, ñu ne waa Wallu jot nañu seen wàll ci virus bi. Tribune nañu firnde li moo di coalition Wallu Askan Wi ci tas la jëm, ndax ñoom Pape Diop ña ca bokkoon di waa Bokk Gis-Gis, benn tànk la ñu fa am léegi, ba ca des ma nga ca biti. Jege nañu lool génn ci coalition bi. Fuqale ak ŋàppaaral gi waa Parti démocratique Sénégal bëgg a boole ci yëf yi la waa Bokk Gis-Gis gis ne du yëfi nit. Ne ci 40 département ak 6 yi nekk ci réew mi, ñoom waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg moo di ngar daajoo 42. Loolee doyu leen, ñuy wax ne am nañu candidat ca mairie bu Ndakaaru te nangoo gu ñoo wax ba léegi candidat ba kan la. Source A di ñu leeralal li indi biccoo beeg mbaalo bi ak ñàkk déggoo gi ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Wax nañu it ne waa Taxawu Sénégal, bépp gox boo xam ne ñoo ko gañe woon, fa suñu yéene bàyyi ko ak kenn, xanaa ba mu des diiwaanu Yoff ak Parcelles Assainies. Sagata Jolof Gàcce Jolof, Source A ne nañu askanoo fa suñu yéene tàggoo ak seen maire bii di Kumba Jaw. Am na lu mat 40 chef de village ak ñeent yu nekk ca Sagata, moom la ñu àndal, moom la ñu investir ngir mu jiitewaat mairie ba. Te du ñoom rek, ndax mbootaay jigéen ñaak ASC ba ci ay personnalité yu bari yu fare ci société civile gi, Kumba Jaw la ñu investir. Investiture yooyee témoigné ak journal Le Mandat xëy na di ñu xamal ne ci la coalition yu bari di nattoo. Sud Quotidien ne leen moom kay ak lu ngeen ci mën a dégg, ay investiture la ñu yoo xam ne lu ne mën na caa xew, investiture de tous les dangers. Li xew ci biir Parti socialiste moo jaaxal Walf Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, li mu gis ci doxalinu socialiste yi moo di jikkoy àndandoo bu jaruta wóolu ci lenn, ndax seenu fidélité ci Benno Bokk Yaakaar du toujours la ñu koy wane. Journal bi nañu ko ko weddi, fàttalikul li woon 2014 booba ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite tey ji Parti socialiste dañoo génnoon ci liste bi mouvance présidentielle bi tegoon. Ñu teg fi suuf waxi politique te wax ci taax yu bon yi ci dëkk bi. Yëral xët mu njëkk Soleil national démb bi ñuy siiwal rapport bi ñu def li waral bâtiment yi dëkkee daanu ci réew mi di jur ay loraange ki musiba yu dul jeex. Yéenekaay bi nee nañu fa la Boubacar Dañoxo dib inspecteur général du bâtiment waxee ne xayma nañu ci Sénégal lu ëpp 1000 bâtiment ak 400 yoo xam ne bu ñu ci jugul ci daanu la ñu jëm. Libération nañu 1000 bâtiment ak 446 la ñu wax ne ñoo ngi fii ci réew mi te ci daanu la ñu jëm. Lu jëm ci liy sooke daanu yu bari yi bâtiment yi di daanu ci réew mi, Libération nee nañu rapport bi wax na ne ñàkk étude yu wér, tabaxin wu bon, matériel yi njogaan ak xëy-xëy bëgg a yëkkati sa bâtiment yokk ko te sóoroo koon ca fondation ba yi bokk na ci liy waral taax yi dëkkee nërmeelu. Fi ñuy nërmeelee dayob doomu aadama, maanaam dignité humaine, noonee le journal L'Observateur tuddee cellule d'isolement yi ci kaso yi ci réew mi. Ci gëstu bi mu ci xëy moom journal L'Observateur mi ngi ñuy wax ne cellule d'isolement yi kaso la ci biir kaso bi, ñaare détenu yi nanguwut a dox ci règlement intérieur kaso bi la ñu fay dugal. Boy Djiné jaar na fa, Cheikh Mbacké Gadiaga jaar na fa, Guy Marius Sagna jaar na fa, ndéem si Yàlla Abou Talib Samb di Ino jaar na fa. Am sax ku wax waa L'Observateur ne moom Ino wax nañu ne jafe-jafey rein gi ko faat mi ngi ko jëlee ci cellule.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ak Jàngal ma cours à domicile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fës sumi malaanu kiiraayu député yi di de kii di Mamadou Sall ak Biaye nag, ñoom dañu leen tuumal ci mbiru passeport diplomatique ñu daal di trafiqué. Séance plénière tey foofa ci Assemblée nationale ci ajuma ji.
Député yi nag dañoo war a valider commission ad hoc bi nga xam ne commission des lois moom moo ko daal di proposé. Ñu wutali Casamance. Foofu nag, gannaaw ba kaaraange dellu si ci yenn gox yoo xam ne daal daanaka dañ fa mujjee woon a jóge, ña fa jóge woon nag di fa dellu si, waral nag ba kilifa yi foofee ca ñaagis sumbaat beneen liggéey, mooy fexe ba jubboole ña nekkoon ay combattant ci MFDC ak tamit askan wa foofee. Bëri na action ñu daal di tàmbale, lu ci mel ni nag ay causerie, maanaam di ay waxtaan ngir nag fexe ba gën a suqali koom-koom bi foofe ca gox ba. Pencum wark di ab lël bu daal di boole professeur d'université, spécialiste ak yeneen expert ci wàllu migration, maanaam ñuy faral di jël gaalu locco di wutale biti réew, di migration clandestine. Ñuy nag naqarlu politique bi nga xam ne da ca jëm ci mim réew, ñu ne baaxul. Ñuy sax proposer ay piste de solution, maanaam ay saafara ngir nag fexe ba gën a xeex yëf ya. Mécanicien ya ñu jëlee woon fii ci ancienne piste ci Ndakaaru nag, du yàgg ñu dem bërëb bañ leen jagleel foofu ca Sébikotane. Promoteur nag ne ayu bés kese moom moo ci des. Ministre bu artisanat ma nga woon ca bërëb di amal nem doxum nemmeeku. Mbokk, jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Bala woon ci micro technique, Abdou Thiam, Justin Puy moo nekkoon ci digital bi. Asalaamaaleykum.
2 en mathématiques, 4 en français, 3 en...
Mais Fatou, tu m'as l'air tendue. Qu'est-ce qui se passe?
Ah Malick, je suis perdue. Les notes de mon fils régressent de jour en jour. Et pourtant, j'ai tout essayé. Je ne sais plus quoi faire, Malick.
Ah bon? As-tu fait appel à Jangalma Soutien scolaire?
Jangalma? C'est quoi encore?
À Dakar, ils sont la référence du soutien scolaire à domicile ou en ligne.
Ah bon?
Oui, Fatou, avec une équipe constituée de plus de 200 répétiteurs et de conseillers pédagogiques, tu as la certitude de bénéficier d'un encadrement sur mesure, centré sur la personnalité de votre enfant, ses difficultés et sa motivation. Et rassure-toi, leurs conseillers pédagogiques mettront en place un suivi taillé sur mesure permettant à ton enfant de bien progresser, quel que soit son niveau ou la matière sollicitée. Et ce n'est pas tout. Tiens-toi bien, Jangalma propose aussi des cours d'arabe et d'enseignement coranique, le tout au même prix.
Ah Malick, tu m'as sauvé. Il me faut Jangalma pour mon enfant.
Alors, contacte vite au 77 734 58 58 ou au 33 867 01 18. Site web jangalma.net. Jangalma.
Roxee, noo def? Sama doom bu jigéen bi dama ko jàngaloo woon, topp ko rek naan ko jàngal, jàngal ba nga am bac. Mi ngi nii am na bac te aw ma dara dara ngir fayal ko njàng mu kawe bi mu war a jàng. Jaxle naa lool, Roxee.
Ah Mbay, ku la bàyyi yow kat mënoon ngaa def ni man. Damaa dem jëli assurance fële ca NSIA Vie, NSIA étude taxawu sama doom boobu. Sama doom bi sax mu ngi nekk maternelle. NSIA étude daf fi nekkal waajur yi ngir dimbali leen ci bépp jafe-jafe. At bu ne sama doom dina am bourse boo xamante ne dina toll ci diirub 3 wala sax 5 at, wala ñu koy dencal xaalis. Te it jàngam gu kawe du am dara lu ci sooxe bu fekkee ni kenn ci waajur yi dafa wàññeeku.
Boo ci bëggee am lu la leer, woo ñu gaaw ci 33 889 60 20 wala 77 821 10 10, wala ngeen dugg ci suñu site internet www.nciaassurance.sn. Xamu leen ko woon, ak NSIA Vie da ngeen di mën di denc fu ngeen toll, te it di xam li ngeen denc ñaata la. Te it mën ngeen a toog seen kër di jël denc bi di ko dugal NSIA. Ngeen jaaree ko ci seen téléphone, ci seen tablette wala sax ci seen ordinateur. Jaaree ko ci suñu application NSIA Chap Chap, wala ngeen télécharger NSIA Chap Chap ci Play Store, wala ngeen yónnee SMS ci 77 821 10.